Asalaamaaleykum mbokk àdduna, asalaamaaleykum mbokk internet MIG TV. Tey nag ñoo ñëwaat ak yéen ci seen beneen numéro émission découverte, ñëw fii ci Parcelles Assainies unité 2, seet si beneen champion boo xam ne mi ngi def ay preuve am ci làmb, waa ko ñoom yaakaar ko ci làmb, ñu koy wax Ardo. Waaw, muy xale bu feemu, def ay preuve am ci làmb. Ardo, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay siyaar noonu.
Mbaa yaa ngi ci jàmm? Mbaa am nga jàmm?
Waaw, ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Mais Ardo, nuyoo la mbokk internet yi. Après tey moom dañoo fas yéene yaatal, tàllal ba jàmm gën fooraa, yaa ma gën a xam, xam nga li fa xew.
Waaw, dañ naan auzubillah, bismillah, inna waani yàllaaw. Sant nañ borom bi, julli ci yonentam bu tedd bi, sant borom Touba bam ñu booleeg Baye Aziz ba léegi lépp lu bon dañu ko bàyyi, yàlla nañ ci sax ba keroog ñu ñuy yóbbu Touba. Tuubi ruubi naa, sant nañ la Fall, dootuñu la bàyyi, yaa ñu digal ñu topp Bamba ba seytaane bu ñu koy yàqal ñu bala fa. Yaay suñu ndey di suñu baay, bu ñu la tooñee rek ne la baal ñu Fall, yàlla tere xel xalaatul di la tooñ ni kon mu weere.
Mais Ardo, yow da ngay rab wala da ngay taalif?
Waaw, lii nuyoo la rek, xam nga mooy loolu. Ijo boy beng la Ardo ardang paaka ñaari boor.
Ay rang muy gaaw, bu yéexee doo ko gis.
Ne la rang rang muy.
Ayca yox la ñu dem. Gars yi, comme nu ma leen ko waxee woon, ñu ngi fii nii ci unité 2 seet si Ardo, mbër bu bëri feem, mbër bu ko ñam yaakaar ci làmb, muy phénomène làmb yaakaar ko, xale bu am sañ-sañ ci làmb, ñeme lu muy def. Ardo, bëggewaat nañ, ñu tàmbali waxtaan bi, ñu bàyyi la nga nuyoowaat ak mbokk internet MIG TV ak ñi lay seetaan à travers découverte.
Waaw, comme niñ ko nuyoo woon rek, ñu ngi nuyoowaat di béggewaat ñëpp rek, di rafetlu lii encore une fois, di wax ni maanaam télé bi suñu télé la, si xaar ñëpp abonné, waaw, di ko suivre quoi, parce que ñun ñoo ko moom. Xam nga ban, mais bii moom nañ jàpp ni ñoo ko moom, suñu yëfu bopp la.
Suñu MIG TV la.
Waaw, suñu bos la quoi. Waaw, kon xam nañ ci dara ndax gis nañ sa taxawaay si koñ bi yow mii. Kon boo ñëwee di jël si tamit doomu gox bi tamit dañuy sant daal, dañuy santaat bu baax a baax a baax, kontaan si teewaay bi.
Mais Ardo, daanaka wax nañ lépp ci présentation bi, kenn dootul laaj ci Ardo. Mais li ñuy laaj mooy Ardo kañ la dugg ci làmb ak lan moo ko tax a dugg ci làmb? Ardo da daan fooye bëre wala dafa doon bëre wala daal nu mu demee noonu? Nga expliqué ñu lay seetaan ñu xam.
Sénégal boo dee xool ñu doon luwul bëre bëriwul de, ndax moom moo bëre rek moo nekk loo xam ne ñun ñoo ko moom, jéggaane wuñ ko fenn.
Damay dëgg.
Waaw, kon ku doon bëre man war nañ ko bàyyi sax di ko wax mbëri, ndax fii ku nekk am nga, amoon nga maam bu doon fowee làmb, ndax amoon nga maam bu doon bay, ndax bu njëkk buñ mësaan bay ba toll fenn fi dañ daan géew bëre. Waaw, culture bu nekk bëre génn na si daal si Afrique.
Waaw, boo ko xoolee ci lébu gi bi mu jugaan napp ci tool yi côté Bawol ak Waalo ak yooyu noonu yëpp, dëgg la.
Kon waaw, pël gi tekke seen nag di kii te man pël laa, xam nga. Kon maanaam donn bi Sénégal laa, kon donn naa bëri. Waaw, man nag li ma gën a dugal si làmb buñ koy wax mënuñu teggi Babacar Faye, doomu mère Siga, di ko ñaanal, di ñaanal mère Siga yàlla fëgg boppam, dafa tawat fi mu toll nii.
Amin amin.
Mais ñooñu ku si mel ni moom góor gu mag laay gaynde, ñoo nekkoon si koñ bi fii daan ko yëngal, ñu toppoon seen ginnaaw Modou Lo Junior, xam nga man nekkoon seen ginnaaw, nekkoon seen boy. Daanu ba attan sax lañ daan def, mais dama amoon amour bi daal. Mais fi mu toll nii ñoom ñëpp bàyyi nañ, mais ñu ngi may teg loxo bu baax a baax a baax, wax dëgg fa yàlla.
Macha Allah, loolu rafet na. Mais Ardo, noo gisee làmb jamono ji ak ni muy doxee?
Waaw, làmb mooy loolu, làmb mu ngi tegaat yeneen pas pour dem, parce que ñu bëri dañoo foog ne làmb ji day naax saay, day kii, loolu mën na dal feneen sëf fii. Boo gisee mu bëri biir weeg yooyu daa fekk ni maanaam suñu borom buy wane dara, buy wane lu bees quoi, luy war a juddu comme ça booy dañoo voilà, bu dee buy merci moo baa ngi noonu, buy defar day mel ni kuy yàq.
Maanaam buy defar day mel ni kuy yàq,
Léegi làmb ji bëri maanaam dinañ def daanu na nii ak nii ak nii, mais faaw tamit keneen ñëw jël ko fi mu ko fekk ni yóbbuwaat ko mu amaat beneen doole.
jëlaat ko de point A yóbbu ko à un point B.
Voilà, man loolu laa si gis, loolu laa si jàngat. Mais làmb du kuy naax saay fii nii si Sénégal.
Loolu am na solo.
Ñu ngi koy xeex nag, ñu bëri ñu ngi xeex làmb, di xeex seen culture, di xeex làmb, mais mënuñu si dara, ndax loolu lu ñu yàlla dénk la, ñun ñu moomal ko suñu bopp, mënu fee naax saay.
Dëgg la, dëgg la, loolu am na solo. Mais Ardo, dañoo bëggoon nag nga ñëwaatal ñu ci palmarès bi, ñaata combat nga am, ñan nga daan ak ñan ñoo la daan?
Waaw, palmarès bi mën nañu defaguñ dara si làmb, coow lee bëri ak maanaam gars yi si jàpp nii ñu foog ne rek.
Ak feemu yi.
Waaw, loolu tamit si la bokk, loolu tamit si la bokk.
Ndeysaan.
Gars yi ñoo si jàpp rek yóbbu ma fu ma yeggul, mais Ardo defagu fi dara, six combats la am, waaw, benn défaite. Waaw, li ci des yëpp yàlla defal nañu si ndam quoi, ñu ko koy sante bu baax a baax a baax.
Ñan ñoo la daan ak ñan nga daan?
Waaw, Ada Fass moo ma daan, Ada Fass moo ma daan,
Kan moo la daan sax du moins? Ada Fass nga daan kan ak kan ak kan ak kan?
Ada Fass moo ma daan. Mën naa lim bu Siteu, ah, Bu Siteu ak keneen koo xam ne man xaw ma turam nag, wax dëgg fa Yàlla.
Da nga ko daan te xamoo turam.
Waaw.
Mais dañuy taxaw ci sa combat ak Bou Siteu, muy combat bu bëri woon coow.
Moo nekkoon sama premier combat, ma siy sant Diak Confusion, moom moo ko njëkk a jox. Moom moo nekk sama agent quoi, mais As mooy sama manager, mais Diak moo nekk sama agent, moo ma njëkk a jox combat boobu. Fekk boobu maa ngi doon waajal. Waaw, sama combat bu Siteu bëri woon coow, mais dama entraîné si combat boobu. Defe naa li ma si dajoon mosuma ko si daj, ndax mosuma woon bëree arène. Préparé ko si fulla ak fayda, ànd ak samay mbokk, Yàlla may ma si ndam, ma koy sante suñu borom bu baax a baax.
Mais dañuy taxaw ci défaite bi nga jëlee ci Ada Fass, muy défaite boo xam ne làmb joo xam ne mën nañ ne préparé nga ko ni nga ko préparé ci biir stade bi, yëngal nga, def nga li war, mais bi nga duggee ci géew gi beneen Ardo lañ gis ba Ada Fass ñëw paquet la, def la benn voyage jaar sa kaw.
Waaw, làmb la rek, làmb la rek.
Non, waxal, parce que làmb jooju Ada Fass may la dara, may la foo yàqee seen naax, daa tuur seen reeru kër.
Waaw, lool day am. Champion la, bu ma daanee war na ma daan, comme que tamit man dama doon ñëw, Yàlla dama may ndam. Bu ma ñàkkee si loolu damay sant rek, ndax sant moom suñu borom doole la, te noonu la demee daal. Waaw, noonu rek la demee ah.
Mais Ardo, dañuy dem ci beneen question, maanaam Ardo tey jii bon am nga combat.
Waaw, am naa combat, am naa combat, ñu koy préparé.
Fora loo fa am?
Fora benn nag bu war a kii rek tëdd.
Nag bu ràmp.
Benn, waaw, benn nag bu ñu war a kii quoi.
Ah mais Ardo, attends, Ardo, est-ce que xam nga ki ngay bëreel dëggantaan? Caatu Fora, est-ce que xam nga ko? Fora kooku bu jugee jàmm gën jug, Fora jug si Kambaaw jug.
Dama ne caat laa doon woo, mais dafa mel ni taaw moom mujjee teew. Man la caatu taaw, yaayam baayam ak ma aay si caat du réew. Jàppee ma Mikaayil ndax jàmm gën attanul sama première taw. Tegal ma kaamil ma waat ni taalibe Bamba Siteu dama lay caw. Du man ak yow niga, maag yow comme Yàlla ak yàlli. Du ma la yow niga, man damay jaar rek jàll. Attaqué koñe gañe ñoo di ma bandi, man dama lay kañe. Bëree daan ñibbi.
Caatu Fora yaa ngi dégg de, Ardo yow lay waxal.
Waaw, bëree daan ñibbi. Pare naa si kii, jox leen ma keneen.
Waaw mais Ardo, ku nekk xam na ne mbër bu ndaw dafa metti te làmb dafa am lu mu daa am lu mu laaj.
Concentration bi am na de, mais dafa fekk ni maanaam lépp looy def rek, maanaam dañ ne sëñ Abdoulaye dafa ne xeex de amul solo, wante boo jógee ba koy def, ah, na ñëpp xam ne yaa ngi xeex quoi. Man bu may entraînement da ngay xam ne kii entraînement la jëm, bu may bëri da ngay xam ne kii day dem bëre ji. Mais bu dul loolu, benn mbubb la bu may sol si li may def. Bu ma si paree, pare naa si, maa ngi si li ma war a nekk quoi. Ma jox ku nekk li mu moom ci man. Ñàkk a teel a tëdd bi lépp, maanaam yaa koy gérer sa bopp. Mbër bu ndaw moo metti. Waaw, lépp da nga koy lijjanti. Waaw, amul kenn ku lay doxal lii mbaalee, lépp yaa koy def, dem jëli ji ko. Waaw, mooy comme concept bi ñuy wax rek, yox la jëli ji ko. Fi mu nekk dara yombagul quoi, dañuy dem jëli ji lépp incha allah. Alaaji Aziz dee nañu, nee nañ boo naree ragal nga bàyyi, te bés dina ñëw lépp loo doon wuti ji dina la fekk si. Kon loolu la ñuy xaar, te Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm incha allah.